Jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Ñu amati mbégte, contentement baax a baax Babacar, mais ñu ngi amati mbégte bu baax a baax ñëw fii si Touba seet si ki nga xamante ne mooy sëñ Mouhamed Lo fii si Jannatul Mahwa kër sëñ Saliou. Ñu fas yéene Sekk ak moom ay waxtaan yu am solo ci côté ñaan. Babacar di wax ne njàqare tiis jeex na ci li nga xamante mooy ci àdduna bi ak ci réew mi. Doomu aadama yi xam ne dañoo yittewoo lool ay ñaan seen bopp, mooy ci côté mu këyit, ci côté mu noob, ci et cetera, leneen ak leneen, ak ci nit ku feebar ak nit ko xamante ni dafa bëgg ñu samp ko. Yii yëpp dañu ci waxtaan ak ki nga xamante ne sëñ Mouhamed Lo. Nee la nag numéro téléphone mu ñu affiché ci barre d'écran yi, nga jokkoo ak moom, woote ñu fekk ñu fi nga xamante ne mooy Touba, fii ci Jannatul Mahwa kër sëñ Saliou. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci nga xamante ne mooy sëñ Mouhamed Lo. Sëñ Mouhamed Lo, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Waa kay sëñ Babacar, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare bu baax, di leen dalal ak jàmm. Dëgg moom jéego yi am na solo lool, macha Allah. Di nuyu mboolem bitim réew ak waa réew mi, di jëte ci nuyu nag Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg te wér. Di nuyu mboolem jullit ñëpp rek, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di wax ne it bég nañ lool, waaw, kontaan nañ lool ci ñëw bi, incha Allah. Ok, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mouhamed Lo. Ku wax jamono ji ci réew mi, wax ci mbir mu ñaan bi may balaa maa dugg ak yow ci question yi rek, dina am tuuti ci li ma la laaj tuuti, mooy ci waxtaan wi, mooy ci côté li nga xamante ne mooy ci côté seet ak listixaar. Mu nekk mbir moo xamante ne tey ñu baree bari tey ci réew mi, balaa ñoo ñëw lu ëpp nag ci seet lañu ëpp lu ñuy laajte, wala ci côté ku leen listixaaral. Listixaar ak seet, lan mooy différence bi?
Listixaar ak seet day seen différence mooy seet mën nga ko def léegi, ay listixaar it guddi nga koy def. Ñaari différence yooyu rek la am. Seet it daa bari façon, ndax man ngay seete ci ndox, wala ngay seete ci ay tomb, wala ngay seete ci seetu, wala ngay seete ci peru kurus, wala ngay seete ci loxo nit ki. Seet daa bari façon. Bu dee listixaar nag moom benn yoon kese la. Boo jullee gee ba def sa naafila ba tëje ko sa bitar, diggante boobu boo xasee ba tëj sa bunt moom, boo tëddee, boo seet, boo defee listixaar, dañuy bëgg nga bañ a génnaat ba fajar jot. Diggante boobu nag la ñuy seet, la ñuy listixaare. Moo tax listixaar moom benn yoon kes boobu nga ko mën a defee. Am na tamit beneen listixaar boo xam mag ñi daan nañ ko def, ñu listixaar ci nit. Comme tey ci misaal, ma yebal la bërëb sàngam, am lu ma la fa wax, nga dem fa. Boo demee rek la nga fa fekk rek, bu ñëwee dañ koy daal di mën a kii leeral. Waaw, loolu it ab tey ci misaal nii la waxoon ne la Babacar demal ci bërëb sàngam, nga war faa takk soxna. Boo demee nga fekk maanaam am noo fekkee ka nga seeti, nga am noo ko fekkee rek. Boo ñëwee na nga ko fekkee rek, ci noonu lañ lay tekkale nam la lam signifié. Ndaa kay kon loolu it du seet, loolu listixaar la. Waaw, loolu listixaar la. Waaw, tey ci misaal nga ne tey la talaata. Nga ne talaata bi ñu jëm de bu dellusee incha Allah bëgg na maa dem bërëb sàngam seeti di wala ma defi nangam. Yàlla dogal avant ñu yegg ca talaata ja fa suñ borom jàppandoo la ak xewal ko mën a demee. Kon da ngay xam ne kon la nga doon defi yow listixaar nga ko, baaxul, jërut ngay dem. Waaw.
Dañuy dégg des fois ci yenn kilifa yi ku ñu wax ne ku munta firi gént, munta listixaara nit loo xamante ni tey mun na ko ci wax dara.
Waaw, loolu sax am na différence, ndax firi gént ak listixaar am nañ différence bu baax. Ndax donga bi nga xam si jàng na alxuraan, buy def listixaar, am na fu suñ borom di waxee xaaloo subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka anta alimul hakiim. Ñu ne la da nga koy baamtu 313, mooy 313. Diggante boobu noonu nga dugal ci maam soxla si nga bëgg a xam, li nga bëgg a laaj sa borom, nga dugal ko ci diggante boobu. Boo ko laajee suñ borom mën na la koo leer la. Benn boo ko defee gisoo dara, may neen la bu subaa nga defaat ko ba muy ñetti yoon. Dégg nga? Kon dongo bi jàng alxuraan loolu mën na ko. Waaw, waaye bu munta firi ay gént ak yooyu, ñoom ñaar bokkuñu sax. Déedéet, bokkuñu de.
Jërëjëf sëñ Mouhamed Lo. Babacar, leeral ko mu leeral ci loolu, ci li nga xamante ne mooy ci côté seet ak listixaar am na solo lool. Ma dugg ak yow ci waxtaan bi, li nga xamante ne mooy ci ku feebar. Mbir mu feebar nag bari na jamono ji ñu mu sonal ci réew mi. Feebar nag bari na ci ay tawat yoo xam ne day dal nit ñi. Koo ji mu ne yaram bi neexul, wala dama feebar, wala yaram bi daal sutante. Lan mooy indi yooyu gàllankoor yooyu?
Waaw, feebar day mbirum Yàlla. Yàlla nag mooy sañ a teg lu ko soob ab jaamam. Waaye suñ boobam dana ko sañ a teg ci coobare boppam. Yàlla dana ko teg tegin woo xam si da koy jaarale ci nit.
Waaye maanu ca lool ndax Yàlla dafa maanu. Te it feebar it dafa nekk loo xam ne si nii bu ci nekk ak lay dal nit ki. Ñaan suñ boom Yàlla may ñëpp wér te Yàlla yëkkati ñëpp. Waaye feebar moom maanaam moo xam muy liggéey, moo xam muy rab, moo xam muy ngelaw seytaane, moo xam muy feebar boo xam ne si ni suñu boom da koo wàcc rek teg ko nit ki. Maanaam bu ci nekk ak fajinu boppam lay laaj. Waaw, bu ci nekk ak fajinu boppam lay laaj. Am boo xam si feebar xel lay doon, maanaam lu ci nekk ak fajinu boppam lay laaj. Waaye jëmmi feebar moom maanaam suñ boom may nañu tawfeex joo xam si moom xam naa man sax du lu may nekk di ko wax ak yooyu, waaye dama ko jëf rek ay dama ko jëflante ak ay nit ak yooyu. Daan feebar moom mën naa wax ne man kii ma daal jaaxalu ma daal incha allah. Lu ma ci bëgg a fajit su ma Yàlla dimbalee, su ma ko bëggee, su ma xoolee ci nit ki, su ma ko bëggee, ma ko mënee fajal dinaa ko wax. Te it gisuma tawat joo xam jaaxal na ma ci nit. Déedéet, loolu kay moom loolu moom awma lu ma ci kii ndax kii naa ko ay nit yi nit yi nit. Damay xam ne loolu lépp nag Yàlla moo ko nangu rek, ndax bu ko Yàlla nangul woon te nga yor secret bi, doomu aadama mënut a fajal, Yàlla mooy fajal. Waaye nag suñ boobam da lay wax ne dana la xamal loo xam ne si tey bu ko nit ki defee Yàlla nangu ko rek dana wér. Moo tax man fii feebaru nit ñi tiitalu ma.
Dëgg la, dëgg la.
Déedéet.
Ak feebar boo xamante ne rek lu mën a doon rek.
Ak ma xola am na buñ naan kii comme lu mel ne jabet.
Waaw, jërëjëf.
Am na kii lu mel ne déedéet, beneen bi
Siti, estomac,
jabet ak tension.
Tension, ay tension.
Tension fi nekk nii ñaar yi nii. Maanaam waaw, sonal na nit ñi, waaye fi nekk nii ñaar yi mën naa ko saafaraal nit ki nu mu gën a gaawee.
Waaw, sonal na doomu aadama
Waaw, ñaar yi rek mën naa ko saafaraal nit ki nu mu gën a gaawee. Xëy na nag loolu nag yombut ndax amaana dañ leen a joxoñ ci wàllum docteur ne ñoo leen war a faj carrément.
Waaw, dëgg la.
Waaye am na loo xam si tey boo ko Yàlla dimbalee nga jox ko nit ki mu di ko jëfandikoo. Ko defee suba lay doon ak bëccëg lay doon ak guddi lay doon. Dégg nga, su ko Yàlla dimbalee ba mu jëfandikoo ko lépp lépp nag daanaka dana toll ci 11 fan. Waaye bu ko Yàlla dimbalee maanaam moom fa muy xamee ne wér naam wérut na yóbbu boppam hôpital rek. Bu demee buñ ko xoolee ba pare te garab yi boo koy jëfandikoo maanaam tey lépp la la docteur tere woon yow boo dee lekkal. Jabet laa la wax ak tension lépp luñ la digal luñ la tere boo demee lekkal. Te yow sa résultat du ci man nga koy xamee, da ngay dem hôpital ñu xoolaat la ba xam.
Ñu xoolaat ba xam.
Waaw, boo yeggee daan la wax ne la continuer li ngay jëfandikoo te ñoom jàpp nañ ne li ngay jëfandikoo ñoom ñoo la ko jox. Dégg nga wax bi? Waaw, moo tax ma xam ne am na ci bari bari ci feebar jaaxalu ma. Waaye nag dama dul jiitu paaka ci mbaram ndax suñ borom rek mooy saafara lu ko soob.
Dëgg la,
Man nga am xam-xam, mën nga def lépp nag, waaye bu Yàlla nangul rek, bu ko Yàlla nangul rek du sotti.
dëgg la.
Waaw, moo tax du ma bëgg a jiitu Yàlla ci ay mbiram moo tax.
Dëgg la. Loolu am na solo loolu Babacar, ci waxtaan bi nga xam ne dugg nañ ci mbir mu feebar mu nekk li nga xamante ne mooy lu sonal sénégalais yi, mooy ci côté diabète ak li nga xamante ne mooy tension. Loolu sonal na bu baax a baax ci réew mi. Ñu bari na ñu ngi sàkk di wër ku leen koy fajal nag. Sa jour sax nit wala téléphone ne la xamoo ku ma fajal sama diabète wala xamoo ku ma mën a fajal li nga xamante mooy tension. Di wax ne sëñ Mohamed Lo ñu ngi fii tey nga xamante ne mooy Touba, nekk fi nga xamante ne jannatu kër sëñ Saliou. Ah, numéro téléphone mu ngi affiché ci barre d'écran yi, muy koo xamante ne ko Yàlla suñu borom màccal ci xam-xam lool. Li muy génn ci internet bi bariwul nag, parce que waxam bariwul wax dëgg Yàlla. Ñu ñëw fekk fii ay mbooloo mu takku lool ci li nga xamante mooy ci xam-xam bi muy def. Mais sëñ Mohamed, dañuy ñëw ci rek ci mbirumu li nga xamante ne mooy bu ñu waxee wax mbirumu ubbeeku ci réew mi. Ñu bari dañuy soxla ubbeeku, souvent jeunesse bi. Xale yaa ngi wuti géej gi, ñii di jaar ci yoonu Nicaragua yi, ñii seen millions yaa ngi yàqu, lu ne ngi am ci réew mi. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu it daanaka am na yoon woo xam si nii nit ki da koy tàmbale ci boppam. Fi mu koy tàmbale ci boppam mooy dëgg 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 doomu aadama ak ubbeekoom. Ginnaaw bi ko Yàlla bindee teg ko ci yoon wi mu ko war a jaarale, lépp mi ngi tàmbale ci ay waajuram. Waaw, nga fexe nit ki fexe ba liy àq ci digganteem ak baayam mu matal ko, liy àq ci digganteem ak yaayam mu matal ko.
Dëgg la.
Su ko defee nag boo tàllalee say loxo ñaanal la dana yomb. Sun la Yàlla naree dimbali dana la boole jëmm joo xam si soo demee am loo xam boo la ko joxee rek boo di ñibbee sa kër rek da nga gis sa ubbeeku baax. Te ubbeeku doomu aadama it ci misaal nit ki moo ko njëkk a xam ci boppam. Ndax nit bu tëjoo xam na, bu tijj koo xam na.
Xam na.
Waaw, jamono jii nag dañoo toll jamono joom ku ci tëju rek dana metti ci yow lool.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, dana metti ci yow lool. Tax na kon nag am na ci ay yoon yi baree baree bare bare yoo xam si pour tëj nit la. Waaye nit ñi it seeni tabixa daa bokkul moo tax.
Waaw.
Waa kay, ndax nii nit ni ñu uutee ci saa yi nii rek, noonu la ñu uutee ci baatin.
Ci baatin.
Waaw, waaye nit ki du ñëw ne la dama tëju rek nga bindal ko nangam, ne ko demal nga def ko, déedéet. Xanaa bala nga ko bindal da ngay xool ba pare.
Waaw.
Waaw, boo xoolee ay mbiram nag, Yàlla dana la ci leer lu bari. Bu dee koo xam ne si nii maanaam dafa wàccu yoon ci ay waajuram, Yàlla da la koy wan. Bu fekkee ne koo xam ne si nii dañ koo yàq carrément, Yàlla da la koy wan. Bu dee koo xam ne si nii Yàlla dafa nattoo lu mel ne ay rab tëj ko, Yàlla da la koy wan. Ndax rab ak doomu aadama ñoom ñaar la suñ borom bind ba pare boole leen. Ku ci nekk ak bi la Yàlla booleel, bu ko nit ki bu ko rab tëjee da nga koy xam. Léegi nag soo ko xoolee ba xam ne lii ko tëj nag, da nga koy fexe jàppale ci loola. Ndax am na soxna soo xam si tey lu mel noonu loon, waaye biñ ko kiyee it, biñ gisee dañoo gis ne àq ji dox ci digganteem yaayam daa des. Kenn jàpp nañ dañ ko liggéey, dañ ko yàq, te fekk nag maanaam xolu yaayam moo seddul ci moom.
Dëgg la. Moo seetlu ci moom te waajur yi dana ko problème.
Moo tax ok, moo tax ku jug ngir war koo dem fase rek, boo demee ba ca biir rek doo xam lu lay wàññiwaat.
Dëgg la.
Moom fu mu dem ne dañ naan ko dañ laa liggéey, te fekk amaana demul noonu. Fu mu ñëwee laa ne ko dem nga wut si jaada, wut ak kurus, wut parfum, wut ak kol, jox ko sa yaay, te nga tàllal ko sa loxo, nga tuub, nga tuub, nga ne ko na la tuubal. Waaye ba ko Yàlla dimbalee mu def loolu rek, la ko njëkk a dal mooy ab feebar. La ko njëkk a dal mu ne dem naa ci hôpital bu seeti ko sax, am si nag foofu la Yàlla jaarale far lépp lu doxoon digganteem ak yaayam. Waaw, tax na kon nag côté boobu moom mën nañ ci ibbi nit nu mu gën a gaawee sax, nu mu gën a gaawee. Ndax nit ki tëju dafa metti.
Waaw.
Nit bu tëju sëñ bi day soof ñëpp.
Dëgg la.
Nit ki bu tëju du yor dara, lu nit ñi di def du ko mën a def, xolam day naqari. Daanaka bu yoree soxna sax te soxna sa mënut a muñ, diggante ba mën na faa jaare yàqu yëpp. Moo tax nit ki moom lu mu mën a góorgóorlu ci boppam bay ubbeeku rek day sant, bay ubbeeku day gën ci moom. Waaw, ok, mi ngi noonu waaw.
De lu mu am solo lool Babacar ci mbir mu ubbeeku. Waaw, bu ñu ubbeeku nag dinaa ñëw ak yow tuuti rek ci li nga xamante ne mooy tamit ci côté kaaraange balaa maa jàll ci yeneen waxtaan wi, parce que tey kaaraange tamit lu am solo la tamit ci doomu aadama. Mais damay dégg ñu ne tout ndaw lu ne nañuy sangoo ko lu bari ci ubbeeku, kaaraange bu ëppee mën na tëj nit, damay dégg ñu koy wax.
Kaaraange ubbeeku mën naa tëj nit.
Ñu ne kaaraange bu ëpp day tëj.
Kaaraange gu ëpp day tëj. Ah déedéet, maanaam kaaraange moom du suñ ñaari rek, lu ko nit ki gën a am moo gën ci moom. Lu ko nit ki gën a am moo gën ci moom. Waaye daanaka nit ki di sangu kaaraange foo toll te sangoo lu lay tëj, loolu it fi nekk nii bu la lay ëppee rek amaana lu bari mënoon naa egsi ci yow, waaye day kale. Ndaa kay sa cangaay moom ñaar la: bala nga sangoo lu lay may bayre, wala ngay sangoo lu lay ubbi, da ngay sangoo kaaraange. Kaaraange nag boo ko sangoo mën naa raxas gàllankoor yi ci yow. Dégg nga, man bu xasee ba loolu, bu xasee ba deñ, kaaraange gi nga sangoo moom mooy protéger ba lu kii du ñëwaat ci yow, lu lay gàllankoor lu bon du ñëwaat ci yow. Ba pare nag nga fexee dem sangu loo xam da lay ibbi. Bu fekkee dafa am milieu boo nekk te nga bëgg caa ràññeeku, nga dem sangoo lu mel ne bayre. Ndax cangaay dafa am yoon. Waaw, cangaay dafa am yoon. Yu nekk nii tey, maanaam tey soo sangoo loo xam si day dindi li gàllankoor yi sa yaram, nga dem sangoo loo xam ne si kaaraange lay doon, loo xam si lu bàyyi ko wut ci Yàlla du mën ci yow dara. Waaw, beneen bi it nga sangoo loo xam ne si nii da lay ubbi. Bu dee milieu bi nga nekk nag dafa laaj bayre, nga dem wut, nga dem sangoo loo xam bayre lay doon. Waaye lu ci nekk nag doo ko def benn yoon. Waaw, lu ci nekk rek dafa am weer boo koy def, bis yoo koy def, ay fan yoo koy def. Waaye kaaraange it am na ci yoo xam ne si moom yu wér a wér la ci fi nekk tey. Am na ci loo xam si tey bu ko nit ki amoon dem wut lañ set ak kii ak puso, lu ci nekk ak ab limam, nit ki fexe ba boole ko saafara di ko sangoo, ko defee sangoo 11 fan, bu ko neexee mën naa bañ a takk téere. Non, jërul muy takk ak gàllaaj sax, jërul muy takk ndomb sax. Ndax loolu bu xasee ba wow ci kaw nit ki rek jeex na. Waaw, bu xasee ba wow sa kaw rek jeex na. Bari na ci ñoo xam ne tey bu ñu amul woon kaaraange duñ toog di wax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la sëñ Mohamed Lo, ñu ñëw ci mbir mu jamono ji kayit nekk na tamit loo xamante ne, mais ñu ne am nga ci Yàlla suñu borom may na ci loo xamante ne tey ci côté kayit koo ci ñaanal rek Yàlla suñu borom dina dimbali mu am ci li nga xamante ne mooy ci kayit yooyu muy lijjanti ak fu mu ne ci àdduna bi nag.
Waaw. Waaw, wàllum kayit moom maanaam Yàlla dogal na moom maanaam tey am na ci ñoo xam sax buñ fi toogoon du ma wax, dama naan la joxal ñu tontu la. Ndax it la ko waral it mooy Yàlla dogal na lañ ci doon yóotu ci seen côté bopp mu xaw a jafe, ginnaaw Yàlla bu sottee suñ jëmm ji la ko Yàlla jaarle Ba tax na man yu bëree bari bari du ma ko bàkkoo. Waaye nag comme que am na fu jamono toll, am na ay nit ñu lay sant dara pour nga defal leen ko, faaw nga jóg def, mooy pour nga wax nit ñi dégg. Tax na kon am na ci loo xam si tey toog di wax naan mën naa ko, mënuma ko sax, loolu ay nit ñoo ko lañ koy laaj, ñu waxal ko seen bopp. Wàllum kayit moom yaakaar naa ne am nañ ci saafara yoo xam si moom damay faral di wax naan bay ci sa wewu tànk. Man li may def sama njaboot laa ko njëkk. Ok, njaboot nag mooy ñi ma Sëñ Tuubaa boole rek. Sama njaboot am na ci ñu baree baree fi nekk tey ña ngi ci bitim réew. Ci wàllum kayit, wàllum passeport, ba ci am na ci ñoo xam si sax daanaka ba xam nga loo xam daanaka image la. Te àdduna mën nañ koy seetaan waaye doo bëgg di citer ay tur ak yooyu, bu ko defee ñu ci gis kii ak yooyu. Waaye côté boobu moom gisuma lu ma ci jaaxal moom. Déedéet, wàllum kayit maanaam am na ci tegtal boo xam boo ko defloo nit ki ala kulli xaali bu doon yu kalee danañ ko jox. Bu fekkoon ne yoo xam si ni dafa nekk ci réew ma bëgg ay kayit dana jàpp ni bu dee dafa nekk fii nii bëgg a tukki da nga koy teg ci yoon rek. Yoon yi li fekk wàcc ko insha allahu rabbi dana bokk ci nekk ci réew ma di woote comme ni ko ay moroomam di defee. Ba tax na kon côté boobu moom wàllum kayit moom wax dëgg Yàlla suturaal nañ ci ba luñ ci bëgg a saafaraal nit ki, luñ ci bëgg a liggéey nit ki, suñ borom defal nañ tawfeex joo xam si mënal nañ ko bu baax a baax a baax.
Sëñ Mamadou, am na solo ci biir mi may ñëw ak yow rek mooy ci mbirum li nga xam ne mooy ci samp, parce que jamono ji ci mbirum samp tamit, samp nag bari na ay façon, samp kër, samp leneen ak leneen et cetera, wala dugg ci benn béréb bu bees bu ñu sampal ko, mais mbirum samp si.
Waaw, samp daa xam naa ne dafa nekk loo xam si ci ñii la gënee. Ab sëriñ, ab commerçant, ab docteur, wala ko yor entreprise am bëgg nit ñi di ko fekk muy dox, ñii ñëw moom samp. Yaa ngi dégg? Waaye ki nga xam si nag yii nag yilifu ci benn, amu ci benn, day xëy rek dem liggéey taaba taaba, day ñaan Yàlla bu demee ba yor yëfi boppam samp boppam. Samp nag dafa nekk loo xam si moom bu ko nit ki xasee def moom fan loola nekk rek moom résultat bi foofu la koy gisal boppam. Waaw, mbooloo mi danañ ko wis comme weñ. Waaw, mbooloo mi danañ ko wis comme weñ sax, comme weñ. Te yéen mbooloo mu ko amal njëriñ lay doon. Li ñuy turu samp li muy rëy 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 lii kese la. Lépp yaa ngi koy liggéey ci biir bërëb bi, lépp ci biir suuf lay jëm. Waaw, lépp ci biir suuf lay jëm.
Mu nekk mbir mu jafe wala?
Waaw, jafe na ci liggéey, waaye nag bu xasee ba sotti ba pare moom nit ki moom mooy gis njariñal boppam. Nit ki moo koy gisal boppam, ndax ki nga koy defal yow yaay dem ba këram defal ko ko, yaay dem ba bërëbam bi muy liggéey, muy palaasam wala muy entreprise am, yaay dem ba foofu defal ko ko, yaay dem ba foofu defal ko ko. Loolu la samp day caaxaan. Am na ñu koy wax nii rek waaye dañuy caaxaan rek. Samp day caaxaan. Yow yaay demal sa bopp ne nit ki wutal nangam, wutal nangam, wutal nangam, te la muy wut lépp yaay toog nga def ko mu di ko gisal boppam, muy gis li ngay def ci suuf, ci biir suuf si, ci biir bërëb bi. Samp du ay caaxaan, dañ koy yombal ñu ay du ay caaxaan. Waaye bu ko nit xasee def moom addinaam sotti na. Àllaaxira nag mbirum Yàlla la, waaye addinaam sotti na incha allah.
Incha allah, jërëjëf sëñ Mame Lo, kaddu yi am na solo lool ba Babacar, waxtaan bi nga xamante ne waxtaan nañ ko tey ci mbirum xam-xam, muy ku Yàlla màccal lool ci mbirum xam-xam, di ko wax Yàlla ko Yàlla suñu borom bàyyi fi nag ba ci kanam ak kanam, am na njëriñal ci doomu aadama yi. Ñu ñëw ci mbirum li nga xamante ne nag mooy ci côté folleeku, folli wala fal, ñaar yi benn la ci, mais folli ak fal ban moom ci gën a gaaw?
Waaw, fi nekk folli am na, fi nekk fal am na. Tey ci misaal ni ko xam mi ngi ci bërëb boo xam si tubaarkàlla ñu bëgg ko faa jëlee, kooku dañ ko bëgg a folli, loolu mooy folli. Waaye nit ki bu nekkee ci bërëb boo xam ne si ni bëggu faa jógee, na def loo xam si kenn mënu koo folli ba mu jógee fa, te loolu lu mën a nekk la. Na def loo xam si kenn mënu ko faa jëlee. Ndax dañuy ñoom dañuy nekk ci bërëb bu am solo, bërëb bu baax, dañuy xëy xëy rek ñu ne dañ ma bëgg a jëlee ci bërëb sàngam. Waaw, tax na kon nag damay faral di wax nit ñi fii ñëw mën na leen bala, maanaam bu neexee da ngay dem nga def loo xam si incha allahu rabbi heure bu la soobee rek nga fay jógee. Waaw, waaye tey boo doo nekk bañ kii la ba dara desut lu jógee fa nga bëgg a jóg. Waaw, su waaye dana xaw a kii lool. Waaye tey nit koo xam si nii dañ ko bëgg a folli te bëggul ñu folli ko, maanaam day def loo xam si nii looloo ko fay dëj. Te fam koy def nag da koy xam ba bu ëllëgee bu ko bëggee saafara dana jafe, dana yombal boppam. Waaw, folli nit moom loolu kese la. Ak tamit nit mën na laa tooñ, Nga nekk benn kilifa goo xam si am na nu la Yàlla dimbalee ci sa diggante ak sa borom, am la def naqar na la, da nga koy folli jëlee ko fa. Waaw, tey it loolu it xam nga daa am fal it aw yoon la woo xam si nii daanaka mook kii mook folli fi nekk benn lañ. Fal ak folli benn lañ, waaye bokkuñu niñ leen di liggéeyee. Waaw, ndax kiñ folli moom amul lu ko neex, kiñ fal am na lu ko neex. Te falit la koy kii mooy nit ki tey ci misaal nii mu am lu mu bëgg nga defal ko ko, ñu fal ko, kooku fal nañ ko. Waaye fal nekkul ne comme ni ñuy wootee ci wàllum réew ak wàllum élection nangam nangam, loolu moom fal la ak folli. Waaye ci biir nit ki personnel boppam dafay laaj fal ak folli. Waaw, bu ko defee nag nit ki rek buñ ko xasee ba fal ba pare, Yàlla mën na koo sutura ci bërëb bi, ci banqaas yi muy liggéeyee. Waxuma ci ay côté gouvernement yooyu, ci banqaas bi muy liggéeyee. Bu ko neexee man kenn mën na ko faa bañ a folli. Ci kaw mu def li mu war a def rek, bu ko defee bu sam bu aaree boppam, kenn mën na ko faa bañ a jële. Loolu moom bu ma ko bëggoon def nit moom lu yomb la moom. Waaw, waaye nag loolu lépp nag day ànd ak dogalub suñu borom, ndax xam-xam bu la Yàlla mën a jox nga defal ko nit, bu ne Yàlla rek lay neex mu nangu ko, mu neex Yàlla du ko nangu. Waaw, incha allah.
Loolu am na solo lool, sëñ Mohamed Lo. Beneen kii bi ci yeneen question yi ma jëm ak yow mooy ci mbir mu jigéen gu bëgg jëkkër wala jigéen goo xamante ne tey dafa taxaw lool, kenn seet si ko, wala ci góor goo xam ne bëgg na jabar moom tamit.
Loolu it lu am saafara la it, ndax jigéen ju bëgg jëkkër rab mën na koo tëj ba pour mu am jëkkër sax dana ko jafe lool. Ñaare ba cat mën na ko jiitu ci ay mbiru boppam ba pour mu am jëkkër dana jafe lool. Ñetteel ba it mënees na ko def ay liggéey yoo xam ne si pour mu am jëkkër dana jafe. Ñett yi nag dafa bokk ci léegi tëj nit ba pour mu am jëkkër dana, jigéen pour mu am jëkkër dana jafe. Waaye doo jékki-jékki rek bindal ko, dangay xool la ko tëj lan la. Bu dee rab la nga saafaraal ko ko ci wàllum rab. Bu fekkee ne cat la nga saafara, nga bindal ko loo tey am na loo xam si tey nit ki ci misaal nii lu ko mën a jàpp ci wàllum cat, am na loo xam si tey ñaar rek la. Bu bindee lii wut cin lu ñuy tàngale kafe sangoo ko, bu jant bi fenkee dafa takk ndombam fii ba àdduna di tukki du tudd yàqulati. Ci wàllum cat laa wax nag, dégg nga. Jigéen it bu fekkee ne dafa bëgg jëkkër it am na loo xam si tey boo ko bindalee mu jëfandikoo ko, incha allahu rabbi maam ci weer woowu rek suñu borom dana ko dénk jëkkër. Am na loo xam boo ko bindee mu jëfandikoo, ñu jëfandikoo ko rek ci weer, ndax Yàlla kenn du ko jiitu ci ay mbiram, waaye bu ko Yàlla nangoo rek incha allah rabbi ci weer woowu dana ci am jëkkër.
Dëgg la.
Waaw, bu dee góor it naka noonu, ndax am na góor ñoom danañ tëj it ba pour ñu am soxna dana leen jafe.
Waaw.
Waaw, ñooñu dangay xool leen tëj lan la, bu dee rab la nga xam ko, bu dee cat nga xam ko, bu dee ab liggéey dañ leen a liggéey nga xam ko. Ndax doomu aadama moom toujours ñaareel Yàlla méngale na ko loo xam si loolu mën na koo gàllankoor, mën na koo jariñ. Bu fekkee ne ku góor gi loolu daa am ci moom, am na loo xam bu ko jëfandikoo it la ko loolu am na koo xam si daanaka mi ngi fii ci kanam nii rek aw kii ko kii woon, maanaam góor la woon, waaye moom it daanaka li nga wax nii ko daloon, waaye moom it fi nekk nii liggéey jàpp ko woon, dara jàpp ko, rab ko jàppoon.
Dëgg la.
Waaw, ba ko rab bàyyee rek wax dëgg Yàlla moom daa di am soxna nu mu gën a gaawee moom.
Dëgg la.
Loolu daa laaj, dafa am loo xam si man sama côté bopp sax du ma ci bëgg di wax, xëy na ñi ngay jëflante rek ñoom ñoo ci wax, tax man dama ba miinul ay wax ba xawma ay wax ak yooyu. Jëflante ak nit ki rek moom ëppul solo, waaye am na ci loo xam si moom man moom lu ma mënut dama naan lii kat Yàlla dénk ma ko, mënuma ko, waaye lu ma Yàlla mën loo moom mën naa ci dimbali nit ki te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Ndax man séentu ma payug doomu aadama gi, payug Yàlla gi rek lay séentu.
Dëgg la. Dëgg la. Loolu am na solo lool. Balaa maa ñëw ak yow ci yeneen dernière question yi, que beneen bi ma lay laaj mooy réew mi ñu bari dañu koy laaj ci côté nopp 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 nopp, ci côté nopp bari na jamono ji ci réew mi, côté nopp gi surtout ñi nga xam ne dañoo bëgg sax nit ñu weex ñi pour takk leen.
Ñin ñu
Nit ñu weex ñi mooy tubaab yi, ñi nga xamante ne bu tubaab bi te léegi dañu naan tubaab bi dafa naqaree nopp.
Tubaab moo gën a neex jàpp, tubaab moo gën a neex jàpp, tubaab moo gën a neex jàpp. Mën nga koo jàpp ci wird, mën nga ko jàpp ci karawam. Tubaab moo gën a neex a jàpp. Waaye gis nga noob googu nag, boo indi woon 100 ñoo xam si ay ñaankat lañ, 90 yëpp mënuñu ko. Am nañ làmmiñ wi, am nañ image bu ñuy gis nii ci am mbind, ñu ne buñ ko bindalee nit ki mën nañ koo jàpp.
Dëgg la.
Te ñu baree baree bari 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 mënuñu ko, ñu baree baree bare pour nga xam ne mënuñu ko nag, boo demoon jëflante ñoom ci wàllum pour ñu noobal la, maanaam Pour nga gis ko rek problème la. Daa am aw yoon. Gis nga lu tuuti lu tuuti rek Yàlla mën na laa dimbali nga jàpp ci nit ki. Waaw, lu tuuti mën nga cee jàpp nit ki. Dafa nekk loo xam si nag ku ko bëgg a def, maanaam bul yem ci benn bi kese. Xam ne lii dañ ci nopp de. Comme tey fi ndiig daanaka boo xoolee ñi koy liggéey ñépp, wa alqaytu alayka mahabbatan minni moom la ñuy jël di ko jëfandikoo. Dégg nga, am na ñoo xam te ni Fatiha bi la ñuy jël ibbi miimi dugal ko ci di ko jëfandikoo. Am na ñoo xam te ayatul kursi yi lañ koy defee. Yooyu yëpp baax na de, ndax ba ci Yàlla nangu mu sotti. Waaye man bi ma koy defee sama secret bopp la, bu lu tuuti la sax. Waaye bu ma ko waxoon léegi gars yi daw ni gars yi daw. Te it noo bi dafay mat a moytu, ndax yenn saa yi nga lor ci nit.
Dëgg la, waaw.
Waaw, ndax dafa am bàkkaar. Dafa am bàkkaar. Fi muy amee bàkkaar mooy soxna si nga gis ni bëgg nga ko, bëgg nga koo takk, mën nga koo def loo xam dana la topp carrément. Waaye bu la toppee nag ba amutut ci yow sago, mën ngeen yegg foo xam si ak mooy Yàlla lay doon. Te lu ca xew yaa ngi ci biir bàkkaar ba. Lu ca xew rek yow mi ko defal yéen a seq bàkkaar bi, yow mi ko def ak ku góor ki ko jëfandikoo ak ku jigéen ki. Dégg nga, yeneen tax say ci misaal nii rek, comme jigéen Yàlla tere leen xeesal, yow mi ko ña ko liggéey moom jéem leen jëlal, waaye yow mi ko dugal ci réew mi, yow mi ko installé sa place, yow mi ko jaay, yow mi ko jënd, ñëpp yem ate. Ñiy meesu naka noonu, kiy toog di ko létt sax ñooy ate. Comme noo bit noonu la demee rek, boo ko defee leen nit koo xam da cee bëgg a lor benn jigéen, yow mi ko defal nga xam ne kii li nga koy defee ni fa tëkkut kii, te boo ko laajoon ne ko ah man kat lii dama koy bañ a liggéey te tëkkoo, mun da lay waatal sëñ ba mu gën a yaakaar ne la dama koy takk. Su demee dem def ci loo xam si naka su dul noonu la, ba dara fekk leen ci, wala ab yàqu yàq am ca, su da ko defee yéenay bokk bàkkaar bi. Foofu moom yéenay bokk bàkkaar bi. Waaye am na ci loo xam si moom bu fekkee ne tey ci misaal nit ki ànd ak borom këram bëgg lu mel noonu, foofu bàkkaar amu fi, ndax sëy ba am na ba pare. Bu la leerante leen ne kii dafa bëgg soxna si carrément te fas yéene koo ñàkk, da koo bëgg a takk, mu leer la nañ ne boo ko defalee mu takk, tiyaaba la suñu borom di bindal. Waaw, kon nopp moom am na xaqan sax xaqan, waaye lu jafe-jafe la jafe la. Waaw, daanaka lu ba ma tey ba ma ko santoon nii ma la koy liggéey lu tuuti la loo xam si boo demee gisal sa bopp, waaye tey boo ko waxoon nit ñi di ko jëfandikoo tey dañ ciy lor nit ñi rek. Waaw, baax na. Waaw.
Dëgg la, jërëjëf sëñ bi, loolu am na solo lool. Xam naa mu dese ñu rek li nga xamante ne mooy ci côté ñaari question wala ñetti question daa laaj tuuti nag ci mbirum li nga xamante ne mooy ci fay wax, mooy mbir moo xamante ne jamono ji ñu baree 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 bëri. Dégg naa nag ñu ne wax lu mu diis diis ak lu mu garaaw garaaw, bu ne toog sa nopp bi incha Allah bi di nga ko saafara ci lu gaaw, loolu ci fay wax.
Waaw, loolu moom day am te Yàlla mën na lay dimbali toujours ñaareel nga di ko faral di def ci sa kër. Ndax yenn saa yi moom sa kër mën naa yëngu coow ay wax, nga bëgg wax ji yem fi, da nga koy fay. Te am na loo xam da nga koy boo koy def da nga koy tàmbali sa kër, bay sa weewu tànk. Waaw, fay wax moom daanaka liñ koy def bari na lool, ndax te suñ ñaaree kër yi yëngu dana bari lool, te boo bëggee Yàlla suturaal leen moom la nga njëkk a def mooy fay wax ji rek. Te fay wax it tegtal la boo xam si ni suñ boobu moo ñu ko dimbalee, te it dañ ciy jaamu Yàlla rek, waaye wutuñu ci ngërëmal doomu aadama, wutuñu ci xaalis, dañ koy jaamoo Yàlla rek. Waaw, ndax loo xam si bu jëmee loxo dar kimiñ nga fexe ba fay ko mu sedd guy, kenn dutu ci waxati, kenn mun la caa fay ko dut Yàlla. Waaw, kon fay wax moom Yàlla ngi ci dimbali ba nga xam si moom mbir mooy bañ mu jëm kaw, buñ ca jotee rek nga fexe ba mu sedd guy moom, ak lu mu mën a doon sax, ak lu mu mën a doon sax, mbir mu mën a doon rek, waaye bañ mu jëm kaw mën ngaa fexe ba Yàlla suturaal nga fay ko nu mu gën a gaawee ba kenn duutu ci waxat dara.
Ma ñëw ci mbirum li nga xamante mooy ci mbirum jaaro que ñu Yàlla suñu borom jaaro bi la am nga ci ay secret yu bare bare la nit ñuy wax jaaro bi.
Waaw, jaaro bi de xam naa xam-xam la boo xam si maa ngi ko jële woon ci benn góoru Saalum Saalum. Te it booba sax la taxoon la ma doon laaj pour ma jox ma day bi aw ma ko woon. Waaye li ma ko saafaraay ba jot ca mooy man na ko sas maay mbind. Waaw, xoolal li nga soxlawul lépp ma bindal ak nga jox ma ko. Ba ma ko Yàlla dogale it ma defal ko ko, ca la ma ko joxe. Waaye pour nga Toog fenn di ko fa tudd sax xam naa day xaw a jafe lool, ndax dafa am yi muy laaj yoo xam si daanaka day wutee comme jaare yi nga xam si ni moom la nit ñi di ëpp di fa waneeg yooyu noonu. Waaw, dafa nekk benn liggéey boo xam ne si ni daanaka liggéey bu xaw a métti la. Ba tax sax daanaka du ma ko faral di kii ak yooyu, waaye nag am naa ko moom, am naa ko moom.
Ñëw ci mbirum kàttan.
Waaw, loolu tamit daanaka jàngoro la joo xam si ni suñ borom moo koy def ci digg ci coobare boppam, wala mu def ko jaarale ko ci nit, nit ki dem def ko nit, ndax nit dana takk soxna ñu téye ko. Loolu moom am naa ci ay kii yu bëree bëri bëri. Waaw, am naa ci ay yoon yu bëree bëri bëri, kuñ ko def kay boo ñëwee ma dindi ko incha allah. Bu dee wàllum kàttan nit, Yàlla day dogal daanaka doomu aadama moom daanaka da ci am loo xam ne si su manqué ca moom rek am nañu Yàlla joxoñ ñoo xam si ni bu fa demee rek Yàlla mën na koo dimbali mu am saafara. Léegi nag yëf yi dafay dem ba toll foo xam si ni nit ñi léegi ñu ngi koy liggéey ci liggéey noo xam ne si lii pëndax mu ñuy mëq la, lii ndox mu ñuy naan la. Xam nga da ci am yoo xam si ni daanaka baax na, am yoo xam si nag baax na benn instant, waaye nag la muy loraat nit ki ci kanam moo ëpp. Waaw, ba tax na yooyu day mat a moytu. Nag man nag ñaareel bi ma ci am moom ci Alxuraan lay sukkandiku. Ko defee dañ koy boole xorom, bu ko defee dafa am waxtu wu mu koy naan. Waaw, beneen bi it mooy am na boo xam si it ab kii ab sunguf lay doon, waaye nag sunguf boobu dañ ko mooñee benn ay Alxuraan boo xam si it ci lu mel noonu la Yàlla, ndax Yàlla bàyyiwul dara, Alxuraan lépp la Yàlla indi. Boo xoolee daanaka 60 isib la, 60 mooy 60 isib, fu ci nekk ak li ci Yàlla di wax. Yàlla ci la tënkee àdduna. Lépp loo bëgg a saafara ci nit ki bu ko sukkandikoo da nga ko koy defal te da koy gis. Waaye nag dafa am benn dafa am ay secret. Loolu rek mooy différence bi, ndax tey damay faral di wax naan nit ki tey mënoon ngaa toog fi nga toog bindal ko kaamil bi ne ko demal sangoo ko, mën na ko sangoo bañ ko jariñ dara, mën ko bindal benn baat moom mu ne mu defar addunaam, mu defar addunaam, parce que ndax dafa am yoo xam si nii Yàlla nit ñi dañ ko yóbbu fa sori te fekk Yàllaa ngi nii. Waaye nag daa am lu mu la digal bala ngaa egsi ci man, bala nga maa jege, jéema la baax, jéema la sell, nag ma jéem a jaam. Ko defee nag Yàlla nag su la yeggee foofu yu baree bare bare sa diggante ak doomu aadama, Yàlla la ciy suturaal bay nangu ñaan yi ñu jàpp ne yow tubarkàlla, fekk nag lépp Yàlla la. Waaw kay, fekk nag lépp Yàlla la, waaw.
Jërëjëf Babacar, jërë ngeen jëf mbokk internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf Babacar. Li ñu amoon ci ay waxtu jeex na, di am mbégte kontaan ba baax a baax. Ñëwoon tey nag fi nga xamante ne mooy Touba, ñëwoon ci jannatu fekk fi sëñ Fall, sëñ Mouhamed Lo, muy nit ku Yàlla baaxal, ku baax tamit ci li nga xamante ne ci xam-xam. Naa ku ko bëgg a jot, xoolal numéro yi ñu ngi suñuy barre d'écran. Ku ko bëgg a gis tamit ñëw nga fekk si ko fi nga xamante ne mooy Touba jannatu kër sëñ Saliou, muy nit ku baax. Sëñ bi looy tàggatoo ak àdduna bi?
Waaw, li ñuy tàggatoo daal mooy Sénégal moom Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Waaw, fi mu ne jafe-jafe yi am na ci réew.
Waaw, ndax fi nekk daanaka li ñu gis diggante démb ak tey moom, wax dëgg Yàlla rafetlu wuñ ko it, te it ëpp na it, te it maanaam gis naan daal lu mën a moytu la, ndax it daanaka bu xasee ba am rek dana gàllankoor mbir yu bari, nit ñi ak seen wàllum liggéey, nit ñi ak seen wàllum dem, seen wàllum dikk, seeni alal, seeni matériel, lépp dana xaw a jaxasoo. Te it damay gis ne it lu mën a ñàkk la it, ndax it daanaka xulil lahuma malikal mulki tuutil mulka man tasaa wa tanzi'ul mulka man tasaa. Maanaam suñ boroom li muy wax mooy nguur Yàlla moo koy jox ku ko soob. Saa bu jeexee jeex na, waaye bu jeexee nga bëgg a forcer it, maanaam way xons billaahi rek moo cay tege. Tax na kon nag am na ci loo xam si dafay mata moytu daal. Man gëm naa ne bu la Yàlla teralee, am si Yàlla deseelu la dara, daanaka àddina neex à vie amut. Waaw, day neex ak naqar rek, noonu la àddina, noonu la baaxoo. Boo xoolee kii nga xam si nii moom lañ yaakaar muy Sëñ Tuubaa, laataa teraanga ji yëpp lu ne dañ na ko, lu ne dañ na ko, waaye lu ne dañ na ko. Waaye tey gis nga ko, mi ngi nii tey ñi ngi des ak barke bi, tey ñi ngi des ak barke bi. Waaye tax na kon àddina dafay mat a rafetal. Jàpp naan nag moom bu la Yàlla joxee nga dem ba jeexal, jéem a la delloo yëf yi ci ndànk, ci jàmm, bàyyi réew mi ci jàmm, bàyyi nit ñi ci jàmm, nga dem fas yéene nag jéem a yeggale say mission feneen, jéem a jàmm Yàlla, Yàlla nangul la te suturaal la. Ndax Yàlla jox la am réew moom nga jiite ñëpp, boo nee waaw ñu ne waaw. Dégg nga, boo doon dem Ñëppay taxaw. Nit ñi dañuy taxaw, oto yi dañuy taxaw, ñëpp ñu ne diwee jàll. Yaakaar naa nag loolu moom mënut a wees teraanga. Wala Yàlla defalee loolu, boo demee ba ab bañ la ko joxoon mat nag, wax dëgg it jéem a la organiser yëf ya ci njëkk ak teraanga, bu ko defee ku ne jàll ci leneen, ndax àdduna du tey dong, àdduna du tey dong. Kon nag maa ngi leen di sant bu baax ci teewaay bi, ci ñëw gi. Xëy na jotaay bi dafa ma bette, waaye yi ñu waroon wax yëpp sax waxuñu ko. Xëy na am na ci loo xam ne dana nekk ci yow lool, waaye buñ la ko laaju doo mën a jekki-jekki di ko wax. Waaye xam naa nañ ko bàyyi noonu ba beneen yoon, incha Allah rabbi. Lépp lu ñu war a leeral rek dinaa leen ko leeral. Te it maa ngi leen di wax ne fii seen kër la, heure bu ngeen bëggatee ñëw rek na ngeen ñëw. Loolu moom may naa leen ko sama bopp, incha Allah. Aleykum salaam wa rahmatullah, jërë ngeen jëf, tabaarkalla.